Ñu ngi leen di xaar itam ci téléphone bi, bu amee ku ci nekk ñu jël ko léegi nii pour Allo Oustaz. Je rappelle que seen ay question itam ñu bëree ñu koy yónnee par SMS, ñii ñu ngi ci page officielle Facebook bu Oustaz Pape Hann, ak fu ngeen mën ci nekk, bu ngeen wootee ba am lu ngeen di laaj, bu ngeen joxee Oustaz question bi, dina ko càmbar doog caa tontu fii lekk vendredi prochain. Léegi nii bu amee ki nekk ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko ci ndimbalu sunu xarit yi ci kaw, Babacar Bey, Adja Diallo. On attend un peu laataa ñuy jàll ci li ñu Ajaratu Mati Dieng waajalal tey jëm ci wàllu douane pour yéen ñi nga xamee ni yéenay dugal ay bagages fii ci Sénégal di ko jaarale ci ndox mi, ci yoon wi wala ci air bi. Yooyu yëpp am na ci ay réponses yoo xamee ni indi na ko. Et puis Dieynaba wax na lu am solo, c'est jamais évident de dem gëstu ci douane, mais Mati def na exploit boobu pour yéen ñi ñuy seetaan. Donc on en parle dans quelques minutes. En attendant, Allo Oustaz, Oustaz Pape Hann lañ ciy àndal. On prend d'abord la question de Dieynaba.
Oui, c'est par rapport ba ñaari question yu gàtt laa am. Benn bi par rapport ak xale yi jàng alxuraan. Xale ban âge la war dañ ko war a jàngal alxuraan? Parce que c'est important. Et puis est-ce que par exemple indi oustaz sa kër pour mu jàngal sa doom, ndax foofu lay gën a mën a comprendre, wala boo ko yóbbee ci ay daara muy jàng? Beneen bi mooy par rapport ak xuloo, ñaari ñiy sëy xuloo, lan la ci l'islam daal di wax? Est-ce que dafa am diir bi nga xamante ni waroo leen ko dépasser par rapport ak xuloo bi wala voilà.
Xuloo daal jiboo ko neexal. Waaw, bu juboo amul woon kon sëy kon xuloo du neex.
Nga ne juboo bi.
Waaw.
Am na ko nekk ci ligne.
Waaw, am na ku nekk ci ligne bi. Dieynaba, li mu laaj tam am na solo. Oustaz, d'accord. Je rappelle que oustaz day bind question yëpp, dañu koy def comme conférence de presse alors. Ayca, ñu jël téléphone bi tuuti laataa ñuy ànd ak Adjaratou Mati Dieng. Numéro yaa ngi affiché wu noonu ci suufu écran bi. Ñu ngi leen di ñaanal àjjuma bu neex ci Télévision Futurs Médias. Wooyu ñuy gunge itam ci suuf neex na lool, ndax sang bi ñu ko jagleel ak fu ngeen mën ci nekk, bu ngeen wootee ba am lu ngeen bëgg xam ci wàllu diine l'islam, oustaz Pape Hann dafay jël seeni question, càmbar ko ba noppi, doog caa tontu fileek àjjuma bële di ñëw. Loolee Allo Oustaz la ñu ko tuddee. 9h21 mooy doog a jot ca fajar ba tey ñu àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Allo, allo, allo. Ayca, kooku bu déggul ñu jël ki topp ci moom. 88 628 22 22 bi lay xam naa ne amagul lépp ay technique la. Wulala. Ayca, allo, allo, allo. Kooku di woote, nañu ko wàññil musique bi tuuti mu mën a déggante ak ñun ci question bi nga xamee ni am na ko bëgg koo laaj oustaz Pape Hann. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65 ak numéro international bi. Numéro bi jàpp ma ko, ma doo ko jàpp.
International.
800 ñaata ñaata ñaata, man de jàpp ma ko, sama xel mee dem.
641.
22 99.
Voilà.
Mais Pape Cheikh, bëgg naa oustaz wax ci Parce que am na ñu bëree bëri.
Yow am nga question. Bàyyil takk suuf bi.
Non, duñ ko bàyyi.
Non, c'est vrai, parce que
Dama lay boole Carter.
Surtout fase bi sax, nan lay demee?
Parce que loo ci def ci thème doyul. Parce que maanaam léegi Sénégal dañ ko bëgg a def xew.
Mu wareef la.
Voilà.
Def ko loo xam ne que ni maanaam lu xew la, bëgg ko daganal par la force. Et je pense que xaw ma lu ci oustaz tontu, mais yaakaar naa ni daganul. Wóoruma nag.
Parce que léeg-léeg nit dina la takk, def la takk suuf ba mu yàgg, dem ba ci biir woo la rek nee la boo gisee guro yëyal.
Mais bii passé am na ku wax ni dañ ko takk takk suuf, moom leen na ko nañ ko takk takk suuf. Léegi tollu na diggante. Gisatul waa ji, xamul fu mu koy wëree parce que waa ji Xamul fu muy gaare.
Dafa yéeme.
Mais araamul.
Numéro téléphone bi mu amoon.
Ah, araamul takk suuf.
Oustaz, ñëwal.
Takk suuf araamul, mais dafa civilisé wul. Te l'islam ci fulla la mësi dox. Takk moom bu charte sëy bu taxawee, xam nga jigéen ji musul am jëkkër, baayam di dund. Keneen ku ko mayee ku dul baayam, sëy ba amul.
Déjà.
Ak koo mënti doon.
Ak koo mëni doon.
D'accord.
Jigéen bu xasee am borom kër ba taqali ko ak moom, bu ko neexee mayee boppam tey, papaam ak yaayam ak tantaam kenn du yëg.
À condition mu amoon borom kër ba noppi.
Mu amoon borom kër ba noppi.
Ñaanuñu ko yàlla sëy ba tas.
Sëy ba tas.
D'accord.
Mën naa maye boppam. Góor nag bu fekkee da ngaa ragal sa soxna bay ñiy def takk suuf ñépp am na lu ñu
Circonstance a tax, waaw, circonstance a tax, ah circonstance bu taxee.
Circonstance moo tax benn da ngaa signé benn, da ngaa dem tribunal signé benn jabar, bañ a indil sa bopp problème te bëggoo mooy.
Circonstance, Dëgg la.
Bari na ñuy takk takk suuf bañ a mooy tax.
Bañ a mooy tax, dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Ñaareel ba, Yëg nga ni boo takkee, bu ko sa aawo yëgee, aawo ba dem te bëggoo aawo ba dem. Te kii bëggante nga ak moom, bëggoo aawo dem.
Circonstance Circonstance mooy tax.
te bëggoo ñàkk kii. Ngan ko xam nga lu xewa.
Lu waaye def am na lu tax.
Li sama waa ji.
Maa ngi nuyu Carter.
Le beurre et l'argent du beurre.
Dama am ku takk jabar.
Ak Cheikh.
Mi ngi may dégg.
Ak Ricardo.
Jabar ji ni ma alaajee ngi nii. Boobu ba tey sama diggante ak moom kenn yëg ko. Ma ne alaaji loolu lu wax mun ma déedéet. Dama ci def ñaan ba pare.
Waaw.
Ndax damay bañ soxna si yëg ko. Mu tas. Mbaa mu dem.
Bañ lu ñaaw.
Bañ lu ñaaw. Mais takk suuf, sart sëy bu amee.
Moi je pense que jarul sax débat ah.
Sart sëy bu ñu ko xasee takk nga can taxaw.
jar na kat am na
Takku profondeur.
Bu can taxawee.
Jarul sax débat.
Seede taxaw. Ñu xutba ci kaw kilifteef, sëy bi dagan na. Bu ko ñeneen ñi yëgul nag, loolu yoonu lislaam newu ci. Lislaam li muy wax mooy farata na dugg. Farata bu xasee dugg ja. Léegi nag yow mi nga xam ne da ngaa bàqaar, bàqaar, wax ma bàkkaar, bàqaar. Mag ñee ko daan wax mooy ko da ngaa ragal. Da ngaa ragal. Wala am na looy bañ mu siw. Wala bañ nga indil sa bopp problème. Ma ni def naa ko muy takku suuf. Yaa ngi ci sëy, sëy bi dagan na, mais civilisé wu.
Voilà, dafa dafa rafetul.
Léegi wàcc bi nag, wàcc bi naka la war a mën a demee?
Waaw, dafa rafetul.
Xam nga sa tas moom.
Sëy la rek, sëy la rek.
Sëy la, tas moom jéggal naa la.
Mais bu fekkee da koy fase, comme nit ki wax la rek ne la léegi maanaam boo gisee goro sëy yéyal, Yónnee la ko ñetti yoon comme par exemple message, loolu nit ki ku bu fekkee jigéen gi lan la war a jàpp?
sëy ba tas. Ah, tu veux dire ndax SMS tas na sëy kon alors? Bu fekkee dañ la ko
Entre ndax SMS déjà takk suuf la, mais mu yónnee la ko ñetti yoon, parce que xam nga dañu naan booy fase nit bu fekkee baat bi jib na ñetti yoon, amaana kon foofu sëy amatu fa léegi.
Non, benn yoon rek.
Voilà.
Benn yoon rek.
Même boo ko waxee.
Parce que ci fo sax nga ni sa jabar wëcc naa la sax, sëy ba tas na.
Waaw, il paraît Waaw,
Tas na benn yoon rek, benn yoon. Wëcc naa la, fase naa la, jéggal naa la, boo gisee góor yëyal.
Sëyologue la, sëy laa
Boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp. Bu demee yooyu yëpp sëy bu tas la. Waaw, sëy bi tas na. Yooyu yëpp Adja, muy xam nga bu njëkk lettre tas na sëy, te message yi lettre la. Ku la envoyé message lettre, ku la nga xam ne kii sama numéro jëkkër la, nga woo ko ne ko ndax yow la, mun la man la, yaa ma yónnee message bi, mun la maa la ko yónnee.
Kon dagan na, soxlawul seede.
Sa tas bi tas na. Maak yow sama jabar xoola amul njaag sa jëkk xoola kese yéen ñaar kese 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 ci biir néeg, amul seede, amul dara, mu ni la fase naa la, passé mi tàbbi na. Lay tax ñu naan xaaral seede ñëw pour mag ñi ak nit ñi bu ñu ñëwee ñu arrangé pour sëy bi bañ a
Moo tax ku ci am problème ak sa jabar ci problème bi muy tàgg nga ne ko fase naa la sax, après ñu jubóole leen, jàppal ni il faut ñu takkaat sëy bi.
Bu amee bu fekkee ñetti yoon bala nga koo takkaat, il faut baax na zawji mu amaat beneen jëkkër. Gis nga l'islam, gis nga sëy kenn du ko fawee.
Déedéet.
Sëy jaamu yàlla la.
Sëy du caaxaan.
Sëy kenn du fawee sëy mais dañu fawee sëy.
Li xale naan du ay caaxaan.
Ay fase naa la ñetti yoon, mais ba ma lay fase amul woon seede.
Du ay caaxaan de, leer naa la.
Bu ngeen di sëy da ngeen di njaaloo.
Voilà.
Bu ngeen nekkee yéen ñaar dong, bu fase tàbbee wala fase naa la, wàcc naa la, may naa la sa baat. Parce que may naa la sa baat moom jabar joo ko wax pour nga takkaat ko, il faut mu am beneen borom kër ba pare. Parce que dafay wecc ñetti baatu fase naa la.
Ah bon, ah bon.
Bu ñu énervé
Boo ne sa jabar may naa la sa baat, pour nga takkaat ko il faut mu am beneen borom kër ba noppi.
Waaw.
May naa la sa baat dafay wecc ñetti baatu fase naa la. Xabluki ala gharibiki.
Foofu nag dafa garaaw nag.
Xanaa bu ñu énervé ñuy làkk français rek bañ di làkk wolof. Solution la.
Yàlla làkk yëpp la dégg.
Boo énervé de làkk français nga xam ne yooyu noonu doo koy di faral di génne si
Yàlla làkk yëpp la dégg. C'est tellement important.
Xam nga jaamu yàlla bi ci gën a fort mooy sëy. Te Sénégal ñu baree baree bari dañuy fawe sëy.
Dëgg la de.
Benn nit yàlla dafay jaamu yàlla ba àgg Mënul dugg, ñu laaj ko lu tax, ñu ne ko parce que amuloo soxna moo tax.
Sëy du caaxaan de, du ay caaxaan de.
Ñu ne ko boo amee soxna joteeg moom sangu farata, pepp ndox bu ne la ci nekk ci yiw moo lay àggale ca yàlla.
Wallaahi.
Sëy jaamu yàlla la. Toog ba dama man de du ma sëy, pare naa ci sëy. Yaa ngi fowee sa bopp, demal nga sëy, parce que sëy jaamu yàlla la. Amul jaamu yàlla bu gën a fort sëy. Bari na ñuy sëy nag fekk seen sëy tas na bu yàgg, dañuy njaaloo. Léegi nañu xool.
Ñàkk xam moo tax, moo tax di laajte borom xam-xam yi, c'est très important.
Nañu xool seen digganteeg seen borom. Man kat sama sëy, sama jëkkër fase na ma ñetti yoon. Mais rus naa dem ndax damaa am ak moom ay doom. Rus naa dem ndax mënuma koo bàyyi, dama koo bëgg. Xoolal sa digganteeg sa boroom. Xool sa digganteeg yàlla, séntu ñetti fan yi bàmmeel. Bañ a nekk ci biir kër gi di njaaloo ak sa borom kër. Loo ko bëgg-bëgg, toogal ak moom, waxtaan ak moom sérieusement. Ne ko nag ci dëgg-dëgg nag sama sëy ak yow amatul, lislaam tas na ko.
Voilà.
Léegi loolu amul tamit mënuñoo takk takk huis clos, maanaam comme Comme non, comme rus nga tas dem seen kër.
Takk huis clos.
Ñu naan dem na. Est-ce que mënuñu tasaat sëy boobu, takkaat ko huis clos woo?
Xam ne kenn du yëg.
Huis clos.
Bi mooy lu kenn du fekkee, huis clos mooy lu kenn du fekkee.
Fo takkaat huis clos.
Non, parce que comme yow comme yow
Defee ko fan?
Waaw, allo.
Takk ngeen ko ñetti yoon. Comme li Oustaz wax ne bëri
Waaw, bu la neexee nga def ko ci sutura, mooy def ko ci sutura, ma sàmm du yëg, ma demb du yëg.
Bëri nañu koy kaf.
Oui.
Donc yow rus nga dellu Seen kër ne dama tas wala est-ce que Waroo woowaat benn borom xam-xam mu woowaat leen, mayewaat leen maye boo xam ne
Ouais, ñu def ko ci sutura.
ci sutura.
Maanaam ci sutura, ndey du yëg, bàyyi du yëg, parce que comme ba ngeen koy waxante kenn yëg ko.
Parce que nit nekk ci biir këram seen sëy tas.
Tamit dëgg la.
Te yëgu ko.
Ñu nekk ci biir kër gi, mais nag loolu xam nga takk huis clos. Waaw, boo ne xam nga loolu, xam nga tey sa jabar boo nekk benn yoon fase naa la, ngeen nekk ci biir kër gi, bu ngeen juboo après mën ngeen a continuer seen sëy. Mais deuxième fois bu ngeen juboo mën ngeen continuer seen sëy. Mais troisième fois fase naa la ñetti yoon, il faut que ndaw soosu am beneen jëkkër ba noppi, jëkkër ji door ko tokkaat.
Moo tax je dis et la dernière fois wax nga ko, ku ci mënul jokkoo ak oustaz Pape Hann sax, na ngeen am habitude di dem di seeti imam yi ci koñ yi, di leen poser ay C'est-à-dire n'importe quelle question, bu leen benn laaj reetaan loo.
Boroomi xam-xam yaa ngi ci biir réew mi.
Ah, diine dafa yaatu. Et defe naa suñu borom indi na réponse à tout. Ah, répondre na ci lépp, parce que moom mooy intellectuel bi, le seul intellectuel de très haut niveau.
Lépp,
C'est très important. Je pense que pour ñi nga xamante ni ñoo amee jafe-jafe par rapport ak numéro téléphone yi ci Allo Oustaz, ñu ngi jégalu bu baax. Ah, téléphone bi muy bëggee, xaw ma bëggee la ñu ko tuddee, xaw ma lu ñu ko tuddee, ñu ngi ci jégalu, mais quand même nous recevons beaucoup de questions. Oustaz Pape Hann, lu mu mën a tontu daf ci tontu léegi, lu mu mënul tontu dafay bàyyi ba àjjuma ba di ñëw bu soobee Yàlla mu doog a tontu. Am na sunu xarit boo xamee ni daf ñuy laaj moom itam, léegi la ñu ko yónnee, mu ne dafa takk soxna, waaye bi mu ko takkee ba ñu dawal une semaine, ndekete soxnaam ëmb na. Bi ñu leen waxee nañu ba pare, comme li Mati wax sànq, bañ gàcce.
Xam nga Tontu bi sax, mais àjjuma ji di ñëw laa ko tontu.
Waaw, d'accord.
Mais cette question yi xale yi
Ndeke takk na, fekk na ki mu takk ëmb na bien avant mariage bi quoi, c'est-à-dire da ko takk y a une semaine. Ndekete soxna si mu ngi ak ëmb 2 mois. Voilà, donc loolu defe naa oustaz dañu bàyyi ba àjjuma bële di ñëw nga doog ci tontu, n'est-ce pas? 9 heures, 9 heures, 9h30 mooy doog a jot. Dinañ ci wax ci kanam jubóo bi wala ñu bàyyi ba àjjuma bële di ñëw.